Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taaliba yi, yéen ñuy suivre seen bi di Télé Dialibatoul International, ñu ngi leen di nuyu, di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ngi xalif général des Mourides, di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool, kàttanal ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def lu kawe njortam. Mbokk yi ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi, ñu ngi dalal koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté tey jii, muy Serigne Modou Seck, dëkk ba Njaareem. Ñu ñëw war a am moom waxtaan ci émission mbég mi. Mu nekk tout tànk waaye nekk tamit jàmbaar lool ci xasaay di. Kon xam naa ne ba ñoo dugg ci waxtaan bi dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, bu noppee ñu doogoo xuus ci waxtaan bi. Serigne Modou Seck, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Ahad Seye, maa ngi lay ziara bu baax, da jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di jiital si nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool barkeb Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal si Amdi Moodu Mbenda, saa borom yàggal ko fi lool barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf Serigne Modou Seck si nuyoo am solo woowu. Kon xam naa ni ñu ko baaxee defee si émission mbég mi rek, dañ lay joxaat kàddu gi nga defal ñu beneen nuyoo boo xam ni si xasaayid lee doon. Boo noppee ne ñu doog a xuus si waxtaan bi. Kon bismillah, ñu bàyyi wàlla kàddu gi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'udhu billahi min kulli durrin. Ahyaytu mawlida nabi min asashi wanqaada li fawqa almuna fi talsashi. Ahyaytu mawlida nabi min asashi wanqaada li fawqa almuna fi talsashi. Allamani mimma yashaa'u Allahu ففر إبليس ومن والاه. واجهني يوم الخميس في رجب بما يدوم سرمدا خير عجب. ذب مبيعاتي لغيري بالسمم. الله خالق البرايا والزمن. برأني القدوس من أمراضي وأسكن الأعظم في أغراضي. إذا كتبت أو قرأت جاء إلي ما يحقق الرجاء. لم يبق بيني وبين ربي مكدر وقادني بالحب. لم يبق بيني وبين المنتقى صلى عليه الله مانع ارتقاء. الله ربي وخلي والحبيب والمنتقى وسيلتي خل حبيب. هرب إبليس لغير ضرري مع قبيله وتنمو درري. مد لي النافع نفعا عظما ولسواي دعما تعظما. نويت شكر الله بالكتاب وصانني الله عن العتاب. كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب. لقنني في الخط معطي الوحي وللجنان صان عمر المحيي. لقنني طهر لبي سلما كل شاكرا لديه القلما. ضمتني الأقلام للجند الكرام وقاد لله بها خير مرام. ردت كتابتي عند الله إله سوى جهاتي وسفرت بإله. رفع ما كتبته من أششي منبها في رفعه في همششي. الله قاد لي لسان العربي ونوره ولي ينمي قربي. الله قاد لي لسان العربي ونوره ولي ينمي قربي. نفى لغير دينتي ما ساء بغير رد لي ومن أساء. نويت شكره شكور من عرف بربه ومن فيوده غرف. هباد ذي الجلال والإكرام دبن عداية يسرت مرامي. إن كتابتي لدى الأمواج أخزن عند الله ذوي الأفواج. إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله. إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله. لم تنه نحوي ولا عروضي.
ولا بياني آفة القريد هرب من كتابة المغرور وللنبي ينهو بها سرور. واجهني اللوح مع الجنان وطاب للعمر مع الجنان. إن قصائدي إلى العرش انتهت قطعا وللكرسي واللغو محت. لم ينه كالارتياب أو ظلم ولسواي دعا ربي من ظلم. قدت مدادي وفؤادي والقلام وجسدي لمن كفاني الظلام. صرفت خدمتي إلى النبي وصانني عن حيل الغبي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. أعطيته من جيسس لطلسسي ما سره من خدم عن أسسي. لقنني طيب لبي ساقيا من ماء غيبه شكرت راقيا. حاسبت نفسي قبل طلسس بلا بقاء شيء من حسابي والبلاء. قبل ربي بلا نهاية كليتي وفزت بالعناية. قاد لي الله اللسان العربي وجاد لي فيه بخير القرب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Modou Seck si njàng wu am solo moom nga xam ni baaxee nga ko ñuy suivre émission bi nga xam ne mooy mbég mi si télé Dialibatoul International. Yan suñu borom gën a wéral baat bu baax a baax a baax a baax ba li nga am yéen liggéey ko Cheikhul Khadim nga àggale kook sa sago. Mu mel ni bég nañ bu baax a baax a baax. Kon xam naa dañuy xuus si waxtaan bi rek. Suñ bëggoon a xam sëñ Modou Seck moom mooy kan, loolu ñu si baaxee.
Waaw kay, sëñ Modou Seck xasida Njaareem moom dafa nekk ab tuttànk bu dëkk Njaareem, jàngee Njaareem, mokkal alquran 2015 ci daara yi sëñ Mayib Ñang. Sëriñ daar bi wax sëñ Amar Wilane moo ma jàngal alquran ba mokkal ko 2015. Te jamono boobu tamit laa dugg ci xasida yi, ndax ki ma jàngal alquran moo ma jàngal xasida ak Jaalibatul Maraaxib ba ma mokkal ko te 2015. Waaw, ko si Modou Seck xasida bu koy wax moom yaakaar naa foofu la jot a jaar daal. Waaw, ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Loolu de wax dëgg fi yàlla. Kon tey kii ma dalal ak xaafis Quran la boo xam ne dafa mokkal alquran. Macha Allah, yal na yàlla barkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon wax nga ko sànq, ki la jàngal alquran moo la jàngal xasaayit. Ba ngay dugg si njàngum xasaayit moom nan la lay dikkee?
Waaw, xam
nga amoon koo doon roy wala da ngaa jékki-jékki mu lay dëkk?
Xam nga jàngum xasida moom Sëñ Tuubaa mooy tànn ay jàngkatam. Képp ku yëkkati xasida Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa moo la tànn def la ngay jàngkat, ndax am nañu ko bëgg te mënuñu koo doon. Man nag li ma ko def xamma lu mu doon, mbirum Sëñ Tuubaa la. Ndax ginnaaw bi ma jàngee alquran ba jàng Jaalibatul Maraaxib ba mokkal ko, saa borom dogal ma nekk ndaw bëgg lu baax di yëngu ci xasida yi di ko jàng ba tey saa borom moo def li mu def nii ba ma nekk jàngkatu xasaayid di ko jàng fu ne ci yoon wi. Waaw, ci waaw foofu daal laa xam ne moom fa la commencé. Waaw.
Macha Allah, wax nga lu am solo. Waaye li ma la bëggoon a laajal rek mooy ndax boobu daa amoon koo doon roy.
Waaw.
Ba ngay dugg si njàng mi. Wala da ngaa ñëwoon say daaju bopp di ko jàng?
Déet, waaw, man xam naa ne ba may dugg si njàng mi maa ngi roy Baye Alxaaji Gajaga Njaareem mi nga xam ni moom moo jàng, mooy jàng fulkum Njaareem bi wàcc na. Waaye ba may doog di jàng Baye Alxaaji Gajaga Njaareem laa doon roy. Nga xam ni bi ma koy roy di ko roy di ko roy ba ay jëmi jamono ci la saa borom dogal ma dégg njàngum Baye Serigne Diop imam Kaolack. Ma dégg ak ab njàngam neex lool, yàlla lool, dëgg lool, wér lool, ma xaagil xuruf bi di set lool. Njàng moomu neex ma lool, loo waral Baye Serigne Diop tey ma dugg si am njàngam di ko roy. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf si tontu am solo woom. Ñu mel ni tamit yaa ngi boole njàngum xasaayid yi ak njàngum nasaraan.
Dëgg la, waaw.
Loolu moom sëñ Modou Seck nan la koy dundee?
Waaw, ñun ay élèves lañ. Boo ñu gisee nii ak suñuy bolok ak suñuy maxtu da ngay yaakaar ni jànguñu, waaye ay intellectuel lañ, jàng nañ. Fi mu ne nii mi wax ak yow nii maa ngi def troisième di war a def examen BFEM. Waaw, boo ñu gisee nag doo ñu ko foogee, waaye saa borom dogal na ne ñoo ngi koy boole xasida yi, waaye nag du ñu yàqal dara ci xasida yi nag. Waaw, du ñu yàqal dara ci xasida yi. Bu ñu waree jàngi école danañ ko jàngi, suñu waree dem ci programme danañ dem programme. Waaw, te daanaka sax programme bi ëpp ci weekend bi lañuy nangoo génn ngay jàngi ko. Waaw, yàqulu ñu dara daal.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni comme ni mu ko waxee sànq, mi ngi nekk si classe d'examen di def war a def BFEM. Ñaan suñu borom nga am kook jàmm te mu jig la.
Amiin.
Barke Sëñ Tuubaa xasaay yi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg fi yàlla. Kon xam naa ni duñu bëgg a laaj rek mooy sëñ Modou Seck ndax daa bokk si daayira, ndax da koy day kuréel boole kuréel beeg raes bi, wala moom dafa féetewoo si raes bi kese?
Xam naa sax waaw, raes de kuréel de xam naa daan na ko def sax, waaye man maa ngi bokk si daayira kuréel kennal borom Tuubaa bu Njaareem.
Nga xam ne daanaka bu mel ni ci xasida yi, ci durus bi xasida ak di ko yëkkati sax ñoom ci lañ bokk. Nga waaye kuréel moom dan nañ ko def sax nag ay jamono, waaye daanaka soriwuñ ci woon loolu. Waaye daa xam naa ne reges bi daal ci la ñuy Sëñ Tuubaa cërale mu nekk sunub liggéey, waaw.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa ne dañuy ñëwaat si ñaareelu pàcc émission bi rek. Joxaat la kàddu gi nga indilaat ñu lenn si ay xasaayit, baytu xasaayit, ndax yaakaar naa ni ñi nga xam ne dañuy seetaan Sëñ Modou bëgg nañ koo gis si waxtaan, waaye tamit njàngum xasaayit moom lañ gën a bëgg dégg si làmmiñ Sëñ Modou bi. Kon baax na, dañ lay joxaat kàddu gi rek nga ñëwaat defaat barkeelu. Boo noppee ñu doog a wéyal waxtaan bi. Kon bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarimi qawli taiban ilayka bi astaghfirullaha bihi. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahir wa min ghuyub. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahir wa min ghuyub. Sa'altuhu bihaqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlati almanahi. Tubtu lahu min jumlati alsaghairi ma'a alkabairi wa min damairi. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. لجمع جميع ما تفرق لنا خطي من الخير وصف الخلدا. لقد لنا تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعصما قلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب. هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا أبدا محمد. من ظن أنك تحاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. من ظن أنك تحاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. حاك سواك غيره من الورى وأنت خير من إلهي صورا. حاك سواك غيره من الورى وأنت خير من إلهي صورا. مد إليك الله فضلا ظهرا كما إليك قاد من لم يظهرا. مد إليك الله فضلا ظهرا كما إليك قاد ما لم يظهرا. مدحك أعجز الذي تفكر أعمل يا خير بشير شكرا. دعوت لله العلي البصر والجن أنت خير هاد بصرا. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد محا توجه أذايا الباقي ذو الأراضين السبع والطباق. محا توجه أذايا الباقي ذو الأراضين السبع والطباق. هزت بمدح المصطفى محمد خير رضاء مع فضل الصمد. محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل. محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل. محمد أفضل خلق الله مطيعه هو مطيع الله. دعوى قلوب المتقين الباقي بخير أهل الأرض والطباق. دعوى قلوب المتقين الباقي بخير أهل الأرض والطباق. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إلى إله الله قد وصلت وعن رسول الله من فصلت. إلى إله الله قد وصلت وعن رسول الله من فصلت. يقودني الله إليه بالرسول وانقاد لي عند مسيري خير رسول. يقودني لله خير مرسل وقد المسير قائدا بعسل. إلي قاد مالك التلاوة وقاد لي وسيلة الحلاوة. كفاني المستهزئين الله بمدح من على الورى أعلاه.
نفعني الله بما لي سلب من الخيور ولي العدا غلب. عليه أسني والسنا لا أحصي، عليه نعم ذو الجمال المحسي. بان لي اليوم وبعد اليوم كون الإله لي بغير لوم. دفع ما لم يرض لي إلى سواه ذاتي وأعداء بخيبة سواء. واجهته اليوم بشكر يرتقي للعرش والكرسي لغوا يتقي. الحمد لله على فراقي من لم يحبه صاحب البراق. يذكر قلبي ولساني والجسد برا كفاني كل حاسد حسد. يذكر رب العالمين سرمدا أحمده على النبي أحمدا. أزكى سلامي ذي جمال المرسل على رسول فاق كل مرسل. كون ابن عبد الله خير الناس ساق لغير الجهل كالخناس. نبينا أحمد لا يبارى ومن يباره يهز تبارا. سيدنا أحمد فاق الخلق سرا وجهرا خلقا وخلقا. تسليم من أرسله بعد الصلاة عليه في الآل وكل من تلا. علمني الله بأن المنتقى فاق لديه كل من له تقى. يرضيه ما أمضيت من إخدامي مقدما لديه في الخدام. نفعني الله الذي وصلت له به وعنه من فصلت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Modou si barkeelu am solo boobu nga xam ni dafa ngeen ko si xasaay di ak ñi nga xam ni ñooy suivre chaîne bi di Télé Dialibatu International, jaarale ko si émission bi nga xam ne mooy mbég mi. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax. Dan suñu borom gën a wéral baat yi.
Amiin.
Barke borom Tuubaa, njàng mi neex na, wér na. Xam naan si biir wér googu sax ñu gis ni ñu baree bari sopp na la ngir njàng mu wér ak xarafi leer yi ngay jàng. Loolu moom nan lay dikkalee wala si daara jara ba léegi?
Waaw, njàng mi moom daanaka xaraf yi maxaarijul xuruuf yi daanaka ca daara jan jàngi alquran di si ñoom Omar bi daan daanaka ba ma jàngale alquran ba pare Yàlla dogal maxaarij bi ma géej woon si lool. Waaye nag ginnaaw bi ci lay jàng ba daje ku naan sëñ Alxasan Diouf, si Alxasan Diouf Baye Fallou xasida nga xam ni moom day jàmbar lool ci xasida yi ak maxaarijul xuruuf bi. Nga xam ni dafa taxawal ab groupe boo xamante ni dañ ko tuddee groupe saytu maxaarijul xuruuf. Nga xam ni liggéey bu am solo ba nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha sax da ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga xam ni fi mu ne nii njàng mu wér dañoo toll ci jamono joo xamante ni xasida yi Sëñ Tuubaa niñ ci sonnee, nga xam ni bi mu koy bind da cee sonn lool. Yaakaar naa ni su sañoon ku koy jàng wala nga koy wax wala nga koy durus ni mu ko bindee, yaakaar naa ni bu sañoon nga waxee ko noonu. Te loolu tax mu am solo loolu mooy xasida yi di ko jàngee, di jàng xaraf yi muy set, maxaarij bi di ñëw. Li tax mu am solo mooy léeg-léeg mën ngaa jàng bayit boo xamante ni wala baat boo xamante ni la muy firi mën naa nekk ak loraange. Léegi nag moo tax di jàng di bàyyi xel maxaarij bi da ciy am solo. Ku ko mënut jar na nga dem ci ku ko man mu dimbali la si nga koy jàngee. Ndax jamono gi ñu toll nii bëri na ñoom ñi ngi jàng-jàng mu neex muy dem, waaye bari na si fi ñu toll nii Cheikh Mouhamadul Mountakha wala kilifa yi mel ne si Mountakha, yaakaar naa am njàng mu wér mu maxaarij bi set moom moo leen ñor lool ba moo leen ñor. Ndax fi mu ne nii jàng mu wér li tax mu am solo mooy fu nekk nga ko mën a jàngee, fu ne ci àdduna foo dem rek mën nga ko faa jàngee. Waaw.
Loolu am na solo baax a baax. Macha allah, mu mel ni yaakaar naa ni maxaarij moom war na képp koo xam ne jànkatu xasaayit nga. Moo xam ne nga koy yëkkati wala nga koy yelu. Jërëjëf, loolu moom gis nañ si mi ngi dox bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ñu baree baree bari léegi def nañ ko yitte. Da ngay dégg ba si kuréel sax ñu ngi siy def yitte bu baax a baax a baax a baax. Njàng mi neex na, mi ngi wér. Yal na leen suñu borom gën a leen jàppandil rek ñun ñëpp rek. Kenn ku ne li si jublu daal yaa ko xam nga am si lu kawe sa njort.
Amiin.
Kon xam naa ne sëñ Modou, li ma lay laajaat rek mooy sa digganteeg tout tànk yi jàng xasaayit, sa relation ak ñoom.
Waaw, xam nga tout tànk yi nga xam ni ñoo yëngu ci xaside yi, yaakaar naa ne ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Daanaka du jar sax may tudd ay tur, waaye ñun ñëpp xamante nañ te benn lañ. Te yaakaar naa émission boobu nga def ak Baye Moussa Touré, Baye Jili Sey mi nga xam ne mooy jëwrinam, ñun ñi ñëpp mooy suñu jëwrin. Ndax am na groupe boo xamante ne ibbi na ko tuddee ko ëtt tut tànk yi, nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xaside yi ñoo ca ne. Nga xam ne ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ak bëgg, ñoo bokk ab yëngu. Waaw, ñun ñëpp benn lañ, ñëpp a bëggante te ñëpp a jàmbaare nag, ñëpp a jàmm, ñëpp a mën a jàng. Koo ci jël rek danga naan koo koy waaja. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp a mën a jàng, daanaka samay rakk rek a ci ne ak ñoo xam ne ñoo mag, ñun ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp rek ay jàmbaar lañ.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Wax nga jëmm ju baax, bàyyi jëli sëy mu ngi taxaw bu baax baax tu tànk yi. Waxoon naa ko si émission yooyu weesu, nga xam ni moom laa dalaloon Serigne Moussa Touré, moom tamit mi tut tànk di jàmbaar lool lool lool. Waaw, macha Allah, loolu am na solo bu baax. Kon xam naa ni sëñ Modou, li ma lay laaj, yaakaar naa ni waxtu bi sax mi ngi ñuy dab. Moom yan melokaan la jànkatu xasida war a am buñ gisee jamono fu mu toll si yàqu-yàqu, boo amoon ak soññee booy dëgtal say moroomu tut tànk, loolu lan lay doon?
Waaw, xam naa ne de li nga xam ne moom laay soññ sama bopp, di ko soññ tut tànk yi nga xam ni ñoo yëngu ci xasida yi leen de, maa ngi leen koy soññee bu baax, di ko soññ sama bopp, mooy xasida yi boo doonee ab jàngkat, muy ndaw muy mag, war ngaa fexe am jom yi di fexe xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga koy mokkal. Waaw, xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga fexe di ci gëstu, di ci mokkal lu baree baree bari, ndax mokkal gi fa la ni rawantee. Ndax ab jàngkat tamit wurta def ni si ab baas képp la war a durusee xasida wala ci la war a jàngee xasida. Xasida yi dañoo war a takkoog moom, takkoog moom suba ngoon, di ko durus, di ko mokkal, di ko bàyyi xel bu baax, te fexee tamit yar gi ak teggin yi ñu koy bàyyi xel bu baax, di ci jiital sama jëm bopp ji, di ci jiital sama jëm bopp ji, di soñ ñëpp, rawatina tutànk yi ñi nga xam nga xasida dafa nekk loo xamante ni dafa riis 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 lool, dafa riis lool. Ku koy jàng tamit war nga am personnalité ci sa bopp, war ngaa fexee tamit noo ko valoriser. Nga xam ni boo ku jàng xasida suñ la gisee rek war nañoo xam ne yow de ab jàngkatu xasida nga, ci sa doxin, ci sa waxin, ci sa jëfin.
Ndax loolu daal lay mel ni moom jàng xasida moom du si ay at.
Du si ay at, waaw.
Moom moo xam ati sori wala ati néew, moom comportement benn la war a doon, melokaan bi.
Waaw.
Mooy ni Sëñ Tuubaa bëgg jànkatu xasida mel ko nga mel ko.
Waaw, jàngkatu xasaayid moom comme li nga wax rek, amul ndaw amul mag. Xanaa kay ki la si jiitu njëkk la ci, mag la ci. Waaye kii doon di jàng ak ki njëkk a jàng moom, ki mujjee jàng ak ki si yàgg ñoo yem ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ki si njëkk ak ki si mujj ñoo yem ci Sëñ Tuubaa. Waaye xasida moom lim laaj mooy sellal ak taqoo ak bàyyi ko xel bu baax ak fonk ko lool ak warmaal ko lool ak mokkal gi ñu koy bàyyi xel bu baax, di fexee di jàngee maxaarijul xuruuf. Ku ko mënut war ngaa fexee dem gëstu ko, jàng ko, ndax dafa am solo. Lu ñor Cheikh Mouhamadul Mountakha la, lu ko ñor la lool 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 lool.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, sëñ Modou Seck Njaareem, si waxtaan bu am solo bi nga xam ni baaxee nga ko ñi nga xam ni ñooy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi. Kon mbokk yi, xam naa ni ñu ngi si njeextalu waxtu mi. Ñu suivre seen boobu di Télé Dialibatu International, di safoo seen émission bi nga xam ne mooy mbég mi, di dalal jànkatu xasaayid yi. Mu mel ni bég nañ bu baax a baax a baax si sa jotaay yow. Yaakaar naa ne yàggoon nañ koo bëgg, waaye tey la ko Yàlla dogal. Nga nekk tout tànk di jàmbaar lool lool lool. Ñu ngi lay ñaan suñu borom gën a wéral baat bi.
Amiin barkeb Sëñ Tuubaa.
Waaw, te li ngi jublu si liggéey Sëñ Tuubaa bi nga am lu kawe sa njort.
Amiin barkeb Sëñ Tuubaa.
Yàlla bég nañ bu baax a baax a baax.
Amiin barkeb Sëñ
Xam naa dama lay jox nga wax sa kàddu gu mujj. Bu noppee ma tëj émission bi, doog laa joxaat nag nga tëjaat ko tamit si.
Ok, kàddu gu mujj gi moom daanaka mooy ñoo ngi leen di sant yéen waa TDI, Télé Jaalibatu Maraaxib International, di la siyaare Baye Lahat Sey, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di siyaare sa technicien bi nga xam ne mooy Serigne Mbaye, maa ngi koy siyaare bu baax, di sant mboolem soppee Sëñ Modou Seck xasida yëpp, di sant sama waa groupe bi yëpp rek, suñ soppee Sëñ Modou Seck xasida, di sant waa Njaareem ñëpp rek, di sant mboolem ku may bëggee daal ngir xasida Sëñ Tuubaa. Te ku may bëgg Sëñ daanaka su ma nekk woon ci xasida yaakaar naa kenn du ma bëgg, kenn du ma wormaal, kenn du ma sopp. Kon loolu nag li la ko may muy xasida Sëñ Tuubaa yi, da ngay xam ni da nga koy fonk daal, nga xam ni man mi nga xam ne tout tànk laa, du ma dara, buñ may fonk ak di ma wormaal ak di ma bëgg ak di ma jox addee ak di ma bëggee, loolu lépp xasida Sëñ Tuubaa yi képp képp ko waral. Su ma ci nekkul woon, maag benn booy bi taxawaale fee ñoo yem. Waaw, maag benn booy bi football fee di taxawaal ñoo yem. Waaye li tax murid yi di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la fonk, di la ndamoo, di la safoo, xasida yi Sëñ Tuubaa yi képp rek moo ko waral. Kon nag loolu nag li la ko may muy xasida yi, war nañ koo fonk, gën koo jox yitte, gën koo bëgg, di ko sellal, di ko mokkal, di ko bàyyi xel bu baax daal, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Seck, jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen doon suivre seen chaîne bi di Télé Dialibatu International, yéen a ngi doon bàyyi xel seen émission bi nga xam ne mooy mbég mi, di dalal jànkatu xasaayid yi. Ma ni tey ñu ngi dalaloon sëñ Modou Seck Njaareem, di jàmbaar lool si xasaayid yi.
Ndeysaan.
Di fi Yàlla, yaakaar naa ni ñaan du doy, waaye tamit liñ lay ñaan rek mooy tout tànk bi nga doon, nga dem ba nekku magub lislaam. Di fi Yàlla, xasaayid yi nga am si lu kawe sa njort. Ñu la koy ñaanal bu baax a baax. Jàmbaar nga te gis nañ waar yaa ngi bay sa waar si toolu xasaayid yi. Macha Allah, loolu am na solo.
Ndeysaan.
Kon xam naa ni yéen ñi nga xam ni yéenay Safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi, ñu ngi wàcc fii kàddu gi di leen wax ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon sëñ Modou nga tëj ko si xasaayit, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. مد حياتي ذات طول وسعة يا خير مؤمن قد وهمت توسعا. مد حياتي ذات طول وسعة يا خير مؤمن قد وهبت توسعا. ناجيتك اللهم ذا رجائي منك طوال العمر ذا نجائي. أطل حياتي بدوام العافية عبدا خديما بالخيور الضافية. وليهب ما شئت في دنياي من المنافع وفي أخرايا. وليهب ما شئت في دنياي من المنافع وفي أخرايا. واحرم جميع الموذيات دري دنيا وفي القبر ويوم الحشر. صل وسلما يا مؤخر على محمد ومن قد نصروا. وأخرن أجلي وموتي حتى أحوز درك كل فوتي. يسر لي ميسر عثيري ما اختاره لي بلا مسيري. يسر لي ميسر عثيري ما اختاره لي بلا مسيري. ولا العين لسواي مدبرا بما على ذري يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان. فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفر وصفت نبي. توفيق هاد قاده الإلهام قد أبدى لي ما لهم بهم. بدت لي اليوم برب الغيب أعادني ممن قلوا وخيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت. شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أدي الشيخ أحمد بامبا خادم رسول. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.
Amiin.
Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa doole dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
أذكر الله باندفاعي بكتاب ساق الرداء باندفاعي. أذكر الله هذا الورى باندفاعي.